Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne coow lu yéeme te doy waar am ci diggante ay pële ki séeréer. Yëgle kaay gi ne ca Kirène, séeréer ya nekk ca fuug de, ñoom jàpp nañ ni pël yi combox yee faat ki nga xamante ni moo di seen doom ji di Ablaye Faye. Yaay ci Ablaye Faye yëkkati ay kàddoom ne man day xàmmewu ma pël ba, waaye ñeeñu pël bi combox pul la dëkkee. Yëgle kaay gi ne yaay Ablaye Faye yëkkati yooyu la kàddu ne man day taluma woon sax sama doom, topp ca pël bay daw laa def naa ko nang ma rey, nang ma rey, ba gone yi daal di ma dab. Yëgle kaay gi ne ñu wëññi nag ya yóbbu ca kër ga. Ñoom gone yi nga xamante ni nag ñoo daan ànd ak Ablaye Faye, seen yaram tàng lool ba ni jër, ñi daw ni faaw rek nu fayu li nga xamante ni moom lañ leen def. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo di pëli combox yi, ñoom day neeñu ñoom naka lañ ni cëpp ci dëkk bi la rek, lépp lañu gis muy sàkket rek ñu daal di taal, taal ba taal li nga xamante ni moo di jumaa ja, défoncé ay porte jàll, ndax am lu leen naqari ñoom ñi nga xamante ni ñoo di séeréer yi. Ndax kat jàpp nañ ne ka nga xamante ni moo faat Abdoulaye Faye mi le ma nga dëkk ca boobu la dëkk. Pël yi day neeñu ñoom ba ñuy ñëw di taal si laa la wax ak def li ñuy def, fekk nu fi ay góor de, ay jigéeni kese lan fi fekk, ndax góor ñi dañoo demoon liggéey, nekk ci seeni nag, ñi di ratt, ñi di sàmm. Ka yoroon kàddu pël yi day nee cey buñ fi fekkoon pël yi kon làmbaay mën naa ñaaw, ay mordom la ñuy wax waaye duñu wax ay dégâts. Ba tey naan ñoom day banu dikkee ba ñi nga xamante ne ñoo di takk deer yi daw wër leen, ñu wëlbatiku nag nekk ci àll bi di taal laa la wax, mel ni kuy taali daay, fu nu taal daw taal fa ca des. Xale yi séeréer yi day ñoom neeñu li nu bëgg lenn képp rek dong la, nu daal di fiy jëlee ñi nga xamante ni ñoo di pël yi, bàyyi sunu dëkk bi lee, yoon na def liggéeyam, di ay kàddu yi ñi nga xamante ni ñoo di séeréer yi dëkk ca fu wa ilaa ñu defal ko sunu bopp. Ñun day li nu bëgg moo di ki nga xamante ni moo faat sunu rakk ji di Ablaye Faye, yoon na ci def liggéeyam, daal di ko denc ci ni mu gën a gaawee. Bu loolu day làmbaay dina ñaaw, ndax ñun nag duñu bàyyi fileek amuñu li nu bëgg. Tey gone yi dëkk ca fuuk takk taxawal ni sunu bakkan lan ci teg ba ñu ñoo tëdd kaso ba ñu ñoo dee, mbir mi faaw mu leer benn yoon. Ñoom day nee ñu pël yi dañ leen a lakkal, dañ leen a sonal laa la wax, ndax dañuy cor ci ñoom. Magi ki nga xamante ni moo faatu ni day ñoom day nee ñu pël yi mas nañ koo cor, mas faa dagg ay baaraamu benn malien bu fa doon garde tool. Ubbil Thiès Info, yëgle kaay, kàddu yaa ngi ca biir. Ay xale bi yëkkati ay kàddoom ne kii nga xamante ni moom la ñu faat nii mooma doon taxaw di taxawu baayam xuma kan, waaye ñun day lor nañ ñu. Yoon daal na def liggéeyam, def ci li war, moom la ñuy xaar ci moom. Cey dëkk bi leen. Libération yëgle kaay ne ma waaja duggoon ca marché Mbuur ba mel ni kuy jouer film yi tullu tullee nit ña ñooy faatu, meneen mbir feeñ na ca ñoom, jàppaat nañu ñeneen ca ñoom. Ma ne fi mu toll nii tembe kay ni ñu jàpp ci mbir mi la mat na 10. Nga xamante ni nag moo doon rayaate moom ci jëmi boppam, fi mu toll nii tembe defeere nanu moom Ali Koyaate. Yëgle kaay gi ne kàddu ya nga xamante ni moom la yëkkati woon ak li am dara daa bokkul. Li mu waxoon ci li jëm ci wàllum arme bi lee, mu ne da koo jëndee ji fa nga xamante ni moo di Mbàkke, wax ja amul, da koo sàcc laa la wax. Moom fa mu ko sàcce, Libération yëgle kaay ne waaja ASK Baas lay wuyoo, moom ci jëmi boppam mi nga xamante ni moo di waa ji sant Baas, moom it defeere nanu ko ndax amutoon autorisation bi yor arme, arme ba mu yor amut benn permis de port d'arme. Ki nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo di frère ci raykat bi lee, moom day daa daawoon waaye jàppes nanu ko. Lanu koy toppee moo di association de malfaiteurs ak recel de malfaiteurs. Tey keneen kanu jàppoon, yëgle kaay gi ne di Pape Alé Niang, fi mu toll ni tembe day libéré nanu ko, ma nga ca këram. Moom Pape Alé Niang, liberté provisoire gi nga xamante ni moom la doon ñaan amees na ko. Fi mu toll ni nag mi ngi ci contrôle judiciaire, maanaam yoon tënk na ko ngir mu génn dëkk bi wayaase. Yëgle kaay gi ne ak tëj gémmiñam moom koy fi mu toll ni moom Pape Alé Niang yoon dakaa tënk ba du mën a génn dëkk bi, waaye itam tëj gémmiñam ba du waxati ci lu jëm ci wàllu wi nga xamante ni yëgle kaay gi ne moom lañ ko doon toppee. Gis nga nag bu signé l'ordre de levée d'écrou bi le, maître Ciré Clédor Ly ne bu boobaa nag dina arrêté li nga xamante ni moo di grève de faim bi le. Enquête yëgle kaay ni ma ginnaaw sortie gu mujj waa Cap gile, moom Pape Alé Niang am na ca li nga xamante ni moo di liberté provisoire. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma Pape Alé Niang kay génn na ca prison of si bi xutaan ba ma nga ca këram. Alerte Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay am na fa kaso ba lu tolloog 5 semaine. Seetetetet ba tey la nga xamante ni mooy wéy di am ba nëgëni ci réewum askanu sunu gaal gi. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma mooy li jëm ci wàllum trafic passeport diplomatique, le trafic se poursuit, loolu la ñu xamal. Mu yees ci wàllum faux passeport yi la yëgle kaay gi ne ñu jàpp ne 12 nit jot nañoo tàq ci mbir mu ni mel. Am na sax ay jigéen ci seen biir. Yëglekaay bi ni ma juróom-ñaari nit dig jot na leen teg loxo. Les Échos yëglekaay ni ma Aïssata Tall Sall moom ci jëmi boppam annulé na mboole seen passeport yi nga xamante ni moom la ñu joxe woon ni ki le 1er janvier ba le 13 décembre gi nu génn. Ba tey yëglekaay gi wax ci lu jëm ci wàllum motif de la motion de censure gi le, waaye Yewwi Askan Wi day ña ngay brandir seeni argument di wax, waaye waa Wàllu day ñoom fi ñu toll nii ña nga denc seen réponse ni pat ak moom. Le Quotidien yëglekaay ni ma Yewwi Askan Wi kay mer ba futt la ñu def ba noppi nag takk taxawal ni surtout ci seeni tànk. Ñoom nag li nga xamante ni moo leen naqari du leen lu du arrêté yi nga xamante ni moom la ñu arrêté ñaari député yi la ci mbirum Amy Ndiaye ñii bi mi le. Si du Quotidien yëglekaay ni ma ci lu jëm ci wàllum vote de la motion de censure contre le gouvernement, Yewwi Askan Wi day mi ngi ci mode combat dëgg la ne juboo waaw booloo gi nga xamante ni moom la opposition bi nekkee fi ñu toll nii tembe kay mi ngi ci enjeu dëgg laa la wax. Bu nu watuwul nag seen féngaloo dara du ko waral lu dul vote motion de censure. Tribune yëglekaay ni ma opposition bi taxaw temb ci union contre li nga xamante.
Ni moo jëm ci wàllum parrainage yi ak le code électoral, fa séenee jël ay matukaay yu mat sëkk ci élection yi présidentielle 2024 yi. Bu dul loolu làmbaay ñaaw. Position bi pare nañ de. Tribune yëgle kaay naan ma une bombe létale contre Macky Sall. Ca noonu ñu daw seeti Walf Fadjri, mu fësal ki nga xamante ne moo di Mbulaay Dia, di laaj ëllëgu footballu askanu sunu gaal gi, ndax mën na noo compté wu ci ki nga xam ni moo di Mbulaay Dia. 20 match ak ñett yi nga xamante ni moom la am, moom Mbulaay Dia, ñeenti bal la ci dugal. Football juróom-ñetti match yoo xamante ni dugalu ci bii. Aliou Cissé naan attaquant du dugal bii rek lañ koy doyee. Maroc day ñaari bal ya nga xamante ni moom la ñu ko dugal saañ ko cay kanam tax ñu daal di ko éliminer ci Coupe du monde bi le. Waaye siggi la ñu def laa la wax, taxaw temm rek, kontaan ci seen bopp, fier ci seen bopp, ndax Afrique gamu daj ñoom donga ci àgg ci fii nu toll ci footballu Qatar 2022 gi le di Coupe du monde bi le. Tey lii ñoom waa France jàpp leen laa xool leen ni ñoo leen ëpp doole, rijji rijjee leen. France nag Argentine nga lay xaar final Coupe du monde 2022. Ana kan mooy am ci ñoom ñaar diggante France ak Argentine troisième étoile? Laaj naa la ko, ma laaj la ndax lii jar na kom déet. Waa ji day yëglekaay gi ne am xarum laa du moom muy jar 30 million moo faatu. Yëglekaay gi ne mu am lu ko metti tax mu simbix simbixi ay rangoñam di jooy. Tet tet tet, yéeme na te doy waar. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Revue de presse du jour ko xamle. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, kontaan leen itam, di bég bu baax a baax ci képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu, mbokk yi, ndax comme ni ma koy faral di waxee rek, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Wéy leen di commenter ak di partager lépp lu jëm ci wàllum revue de presse yi. Partager leen, commenter, magi seeni tur, man leen a xelil bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di café gi, mbokk yi. Voilà, ñi nga xamante ni ñoom la ñu nemmeeku ni ñoom ñoo mujj def li nga xamante ni moom moo di commentaire rek, ñu daal di aw ci seeni tur, daal di leen di biggi, jaajëfal leen, jox leen seen wàccuwaay. Bu ko defee nag, mbokk yi, ñuy xaar ñëpp ci commentaire yi, ndax suñu sañoon ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbooloo mi 17 millions sénégalais yi nga xamante ñoom ñoo ñuy teewlu, ñëpp ñu jaar seenu tur. Waaye nag dañuy soxla ngeen di commenter ngir ni mën a jaar ci tur yi. Voilà, mi ngi noonu. Donc mbokki, ma nuyu bu baax a baax Cheikh Omar Diop, commenté na, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Aboubacar Dabo, Abdoulaye Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Poulo di biggee Jibi Ba également, di nuyu bu baax a baax Dame Kunta, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu, moo xam nga ne ci biir réew, biti réew ak fu mu mën di noonu. Aïcha Ndoom, Aminar Mbacke Ndiaye, maa ngi koy biggee bu baax a baax, di biggee toute la famille ca Gosaas, di biggee bu baax a baax toute la mi faay nekk pirum ndëri, di nuyu bu baax a baax a baax waa kër Mamour Gàdd Ngoyam néegi Caar Ngule, kër Njaga Saar, di nuyu bu baax a baax waa Tuubaatul Xombol, bigge bu baax a baax Malick Sarr Guèye, sama waay la, nuyu bu baax a baax waa Ndakaar Ndiaye Jal Diop, Malika Montagne, maa ngi leen di biggee bu baax a baax, di biggee waa Kër Mbay Fall, maa ngi fay biggee bu baax a baax Baye Ibra, di biggee képp koo xamante ne rek yaa nga ci Tëngéej, Talla Fall Mor sama grand frère, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante ni yaa nga ca Kaolack Ndangaan, Matam, ci Kicoor, fu waay nekk ci biir réew, biti réew, bëgg nañ la, bëggee waa France, bëggee waa États-Unis d'Amérique. Xaadim sama xarit, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Moustapha Seck ndaanaan, maa ngi koy nuyu, jox ko wàcc waaye mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.